Ne lampita. Ne lampita.
Ba tey rek ñu ngi ci événement bi, ñu taxaw ak koo xam ne vraiment kenn dootu ko présenté Sénégal. Saa yu ñëwee rek dañuy kontaan, waaye nag saa yu ñu ko gisee dañuy gën a xàppi. Taa lay laa da nga jongo ma nu mu demee noonu.
Dund no stress rek.
Happiness.
Waa, xàppi, ndax stress day màgget loo nit.
Mais da nga belli.
Ça tout.
Da nga belli.
Belli, dund gi amuñu lool. Eh, boo ko xamee wax ma Xaadim Jong nag moo génn fii. Ne ma kaay ma daggal la rek jong bur maa géwél. Ñi daal def nee na mag ñi dañ koy sol, xale yi di ko sol. Ca jàmm.
Est-ce que xam nga ni nag télé bi jongo ma woo de bët ak bët.
Ah, loolu duma ca wax.
Léegi loolu loo ci mën?
Dara.
Nga ci Wéef wala?
Dara. Waaye nañ koy wéef.
Ah, bu doon waali de mu gaaw.
Non, day gaaw léegi.
Waaw, après ñu jël suuf. Tey nga nekk tey suñu yaay joo xam ne vraiment buñ la gisee ci écran bi dañuy kontaan, parce que ba nga ñëwee ba tey yaatu na, rafet na, kàddu yi rafet na, teggi na. Sa ñëw ci Karma malgré Marodi sa kër la.
Sama kër la. Damay ne Marodi man maay seen sarax, ndax des fois ma liggéey nu ma neexee, weer dee ñu woo ma fay ma, ndax maa bari caprice trop. Bu ma sonnee dañ koy xam, dañ may woo ma.
Sa jongoma bi boo si boolee caprice.
Ay di daal laaj ma waa Marodi, mënul ñu ma dara nag, dama leen di baalu àq lu baree bare nag. Leen ñu woo ma ne nekkuma fi de, fekk dama sonn, ñu comprendre ma. Ñu baax nag, ñu neexal liggéeyal nag, macha Allah. Ku ma ci gis na nga yaakaar ne yow laa bokkal ndey ak baay. Ñëpp a joxante cër, muy DG bi ba ci suuf, rafet na.
Ñu gis ni que yéen succès fëkku leen, waaye tey jamono bi da ngay gis benn xale bu jigéen bu génn si benn série, mu nekk sa figurant, mu jàppee boppam star.
Xalaata moo barewul rek. Gis nga affaire star, sama dunduma ko. Man dama ne liggéey laa def, fayee ko weer, fekk samay soxla. Ndax ku sañu ta def naka dul def rek doo dem. Te foo ñuy liggéey nag di mën a jaamu Yàlla muy seet lool, ndax jamono ji dafa jeex ba pare, te looy def nanga ko xoolaat. Déegi gaaw na, na rafet. Lu mu ci mën a doon rek nañ ci def fulla ak fayda, xam ne liggéey la, benn liggéey gën ko nekk noobal nag. Man pour man liggéey noobal a ngi nii, da ngay defaru.
Tey nga siw, tey gis nga sëy yi nu mu baree si star yi, dañuy ne duñu sëykat, bëgguñu sëy, alal moo tax ñu sëy. Waaye nag suñu yaay yi nekk si milieu bi ba léegi ñu ngi sëy, te benn jeeg jën dindiwu leen foofu.
Non, loolu si nit ki rek lay doon, dafay def loo xam te ne Yàlla moo koy jeexal benn côté. Am ñoo xam ne nag seen am-am moo leen di dugal ci li Yàlla jeexal ne kenn mënu ci dara. Kii bëgg nag dërëm te dërëm bu fa nekkatul da ngay dem, kooku mënu ma wax ci moom, day xaw a diis. Mais sëy daal moom Yàlla ko santaane, waru daal nag, boo day jeex day jeex, boo ko ko, mais nañ ko rafetal. Soo ëllëgee boo gisee mën a diw na nga def, soo ëllëgee boo gisee mën a maa ngi fi. Mais dugg ci alal naa am sëy lekk dem doo ci dégg wiiw, gàcce rek nga ci jëlee. Kon foog ñuy defaraat suñu toogaay te xam ne sëy bakken la, ni bakken di wadee te Yàlla di ko sëy la. Ah, nga def na ko dul noonu rek boo amul bopp.
Ñu gis la Karma vraiment ngay di ci jouer rôle bu am solo, nga nekk yaayu Mamadou Lamine. Tey rôle yi ak Mamadou Lamine.
Jaboot boo ko defee moomatoo sa bopp, ndax li ma koy wax ni Mamadou Lamine ba mu ne dafa bëgg may ñu ne diggante géer ak géwél la wala diggante géer ak ñeeño la, te armeeru ñeeño amut, armeeru géer amut, ci Yàlla ñu ci Yàlla ñuy dellu.
Ñu gis ni que problème boobu moo amoon si diggante May ak Lamine, mais jàppale nga, waxtaan nga sa borom kër ba mu nangul la.
Waaw, mooy communication bi rek, il faut ñu koy am. Boo ko amee sa diggante sa borom kër du ngeen réeroo. Te yu bare nga yëngatu nag ci ñàkk communication lay doon, voilà.
Tey May ñëwaat si kër gi, lan la ñuy xaar?
Lépp a ngi ci biir, waaw.
May wax ni.
Non, lépp a ngi ci biir.
Bi dina.
Day jeex na, jeex na, jeex na, lépp a ngi ci biir doo.
Mais dinañ leen nam en fait.
Non, quelque temps rek dañuy noppalu tuuti rek. Voilà.
Ban épisode moo la gën a marqué si Karma bi?
Karma bi ma xool épisode bi ma gën a métti, yëpp a métti de.
Non, mais ban boo xam ne tey xam nga ni bii.
Fi ma joteeg May, waaw.
Sa belle-sœur.
Fi ma joteeg May.
Sa goro.
Voilà, ne ko ba sànni ko gàllaaj ji di xool ndax doomu jàmbur la li dindi sama doom dekati doomu jàmbur, loolu neexuma parce que doom doom la, ko jur ko na nga yërëm. Mais xel mu gàtt laa demee foofu, loolu neexuma. Joué naa ko, après dama ko regretté, mais mujj à la fin ma ne artiste la, fa ma joué.
Mais loolu mooy nekk si kër yi. Tey ban message ngay lancé belle-mère yi?
Belle-mère, il faut ñu jàppale seen doom yi. Voilà, dañoo sëy dafa métti daal, yombut. Yaa ngi bëgg a sëy ak goro, sëy ak njëkk yi, sëy ak askan gi, te loo ci def bu subaa ñu xarab la. Sëy yombut nag, mais kii sëy dañ ko dolli xamal ko rek, sëy yombut.
Merci beaucoup.
Voilà, merci ma chérie.
Mais Sadio.
Non, Xaadim Jongo génne fi. Xaadim Jongo génne fi. Xeeb ma ko. Non, Xaadim Jongo la jëla ginnaaw gi may naa la ko.
Il me reste une dernière place à donner, mais avant, j'aimerais dire